Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
Waaw, lii de sëriñ bi da ciy wax may gu ko boroomam may, waaye nag muy may gu lëmu goo xam ne tudd ko, waaye waxee ni mooy tegtale màggaayug may yi. Màggaayug may, xam nga Sëriñ Tuubaa moom boroomam lu rëy rek la koy may, Yàlla sax lu rëy rek lay may, waaye sëñ bi moom Yàlla da koy may ci kem màggug darajaam, ci kem màggug darajaam. Ni sëriñ ni suñ boroom di maye sëriñ bi bokkut ak ni muy mayee kaneen, ni muy mayee kaneen. Xam nga jaam ñi tolloowuñ fi sunu boroom ay daraja, tolloowuñ it nuñ koy ñaane. Ñi dañuy am aajo di ko ñaan, ñii di ko ñaan ngir ragal, wala ñii di ko ñaan ngir soxla, mooy aajo rek. Ñii di ko ñaan ngir jaamu ko, ñii di ko ñaan nag ngir feeñal ak màggam, ngir wane màggug Yàlla gi. May wax ne misaal mi rek mooy ki ñëw ne laara biraaraan di yelwaan, ak ki ñëw am yitte wax la yitte ja, am yitte sàngam joo xam ne dama bëgg nga fajal ma ko, ak ki nga xam ne da lay tagg ci digg mbooloo mi ngir nga jox ko jox goo xam ne day wane sag am ak sag mën a joxe. Ñett ñooñ doo bokk noo leen joxe. Ki ne laara bi raaraan danga koy jox ci kem tolluwaayam, ki ne dama bëggoon nga fajal ma sama yitte ji, day mel danga koy jox ci kem aajoom. Ki lay tagg nag ngir wane yaay kan ak sag màgg ak sag mën a joxe ak sag tabe, kooku boo koy jox doo ko jox ci kem tolluwaayam, doo ko jox ci kem aajoom, waaye danga koy joxe ci kem sa daraja, kem tolluwaayul sa daraja, sa darajay tedd nga ak sag am ak sag mën a joxe. Noonu la sunu borom nag di joxe sëriñ bi. Lii nag sëriñ bi daa wax ne am na lu ma sama borom may loo xam ne day nëbb na ci ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mubarak. Loolee di loo xam ne day jariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeelam, ak bu nu dekkee, ak bu nu dajalee, waaye bu ñu pangee jaam ñi jëme leen ci bis penc ba, ak bu ñu nekkee ca taxawaayu bis penc ba, ak it ca àjjana bu ñu demee àjjana ja nga xam ne moom la suñu borom dig ña ko ragal te mooy àjjana ja gën a kawe. Am na it lu ma Yàlla may loo xam ne kenn du ko gis ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Am na loo xam ne nag ay waa këram danañu ko xam, am na ci loo xam ne it malaayika yi danañu ko xam, am na loo xam ne nag sunu borom rek rek moo xam lim ba ci may yooyu moom may. Am na loo xam ne nag duma ko bind, duma ko wax ci sama làmmiñ. Am na ci loo xam ne nag danaa ko bind ci sama xalima di ko wax ci sama làmmiñ. Kon muy tegtale ne li sëñ bi bind ñu di ko dégg ak li muy wax, gis nga da koy xàjjale. Am na may yoo xam ne sëñ bi du ko bind, waaye da koy wax ñu dégg ko, am ñu ko dégg di ko nettali. Am na ci yoo xam ne da koy bind, waaye yooyu muy wax ñu di ko dégg, liñ ciy dégg li muy rëy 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 ak li muy bind ñu di ko gis, liñ ciy gis li muy rëy rëy rëy, moo ne am na yoo xam ne nee na du ko bind du ko wax, kenn it xamu ko ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla am na yoo xam ne kenn xamu ko ku dul Yàlla, am na yoo xam ne kenn xamu ko ku dul Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Loolu rek di tegtale rek ay may Yàlla yi nga xam ne yëpp daa daje fi moom, may Yàlla yu màgg yi suñu borom. Loolu mu doon wax ne ba ma koy jaamu jommaluma ko, waaye bi may fay naxuma, moom suñu borom bi may fay naxuma. Te daana gis ne wax ne day mel ne lu ngeen gis rek, lu ngeen gis ci àdduna rek, man day mel ne la fees ca ndab ya mooy tuuru, waaye fay ga dara feeñu ci. Waaw, ndax àdduna du kërug fay. Wa mimma jaada allahu tabaraka wa taala bihi li hada annaasi mimma gaaba an xayrihi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak.
Shay'un yanfa'uhu alayhi salaatu wassalaamu fi qabrihi sharif wa inda an-nashri wa inda al-hashri wa inda al-mawqifi wa fi al-jannati allati wu'ida al-muttaquun wa minhum ma la yattali'u alayhi ghayruhu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wassalaam abada wa minhum ma ta'lamuhu ahlu bayti wa ta'lamuhu al-malaa'ikatu alayhim assalaam wa minhum ma la ya'lamu hadadahu illa Allahu tabaraka wa ta'ala wa minhum ma la aktubuhu wala antiquhu bilisaani wa minhum ma aktubuhu bi qalami wa antiquhu bilisaani. Bu dee li ngay laaj ci mbirum werd yi nag, day mel ne Sëñ Tuubaa tontu na lépp sa laaj yi ci leeral yi mu doon def ci wàllu werd, ba indaale ci sax yoo xam ne dikkul ci sa laaj yi te léeg-léeg mu doon lënt ci ñenn ñi bañ koy laaj lu bari. Tontu sëriñ bi dafa tàmbalee ci amal baabu alladi fihi awraadu nnaasimi fala fasla fihi fa awalu ma axadahu annaadimu min al awraadi altariqatu alxaadiriya wa baadaha altariqatu alchaadaliya wa baadaha altariqatu attijaniya. Noonu la ko topp ba ni mu jeex. Dafa wax ne rek moom sëriñ bi lim njëkk a jàpp ci wirdi yi, wirdu wi mu njëkk a jàpp ci wirdi yi mooy wirdu xaadir, ginnaaw bi Chaadali, ginnaaw bi Tijaan. Mu ne wirdu xaadir nag moom laa njëkk a jëfandikoo naa ko lu yàgg, daanaa ci it sàkku ndigal ci képp koo xam ne jàpp naa ne muxaddam la ci, ba jël naa ko ci ñu bari. Ginnaaw bi nag ci laa am lu leer ne mboolem ñi ma ko doon jële kenn du ci muxaddam. Ma daal di sàkku ci Yàlla sunu boroom mu may ma loo xam ne nag du ànd ak genn ngëlëmte, du ànd ak genn deng-deng, lu wóor lay doon. Mu ne bi ma sama boroom yóbbee nag ci géej gi, ma nekk fa man ak moom dong, man dong ak moom dong, waxdi waxda, wa baada ma gayyabani ila al bahri waxdi waxda jaani as-sayyidul amin alayhi salaam wa salaba minni kulla ma axadtuhu min annaasi xatta lam yabqa shay'un lii summa a'taani alxaadiriya biwaasitati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak wa radda ilayya rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam alchaadaliya wa tijaniya bi idnin min almashayikhi asharif assalaasat. Nee na bi ma sama borom yóbbee ci géej gi nag, ma nekk fa man ak moom dong, ci la ma Seydina Jibril dikkal, daldi dindi ci man lépp loo xam ne lu ma xame woon la ci doomu aadama, lépp lu ma jële woon ci doomu aadama rek mu rekki ko ci man ba mu set wicc. Bi lépp setee nag ci la ma jox wirdu xaadir, mu jaare nag ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonente bi it delloo ma wirdu Chaadali ak wirdu Tijaan ci ndigalul ñetti sharif yooyu, ñetti sëriñ yu baax yooyu radiyallahu taala anhum. Sëriñ bi teg ci it ne wa amal wirdu alladi jaaltuhu fi aydi talaamisati fa maaxuusun min allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mubarak. Mu wax ne wirdu yi nga xam ne moom laay jox samay taalibe moom ci Yàlla tabaraka wa taala laa ko jële, mu jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy Yàlla moo ko jox, jox ko yonente bi mu andil ko ko, mu Yàlla ko jox, waaye ci yonente bi la ko jaar, daa jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu andil ko. Nee na werdu woowu nag lay jox ay taalibeem, te neen werdu woowu mooy werdul maaxuus, moom la ñuy tudde werdul maaxuus. Ba tey sëñ bi tontu aji laaj ji ci lim ko laaj ci waxtu werd yi, fan la fajar gi tàmbaleeg fan la yem suba gi, ngoon gi naka noonu. Sëñ bi ne ko li ma lay tontu ci loolu mooy bu dee suba gi mi ngi tàmbalee ci xaruk fajar gu dëggu ba tisbaar di waaj a jot, ngoon gi mi ngi tàmbalee ci tàkkusaan ba xaru fajar gu njëkk, moxtaarum suba mi ngi yem ci yoor yoor bi, daroori yom Yam ci tisbaar, ginnaaw tisbaar soo defee werdu wi ak fay lay doon. Gis ginnaaw bu tisbaar xasee jot moom, buñ jullee tisbaar ba noppi, bu tisbaar weesoo, maanaam boo koy def moom ak fay lay doon, ak fay, waaye doonatul looy jooxe, dañ ciy fas ak fay. Bu dee ngoon gi muxtaaram mi ngi tàmbalee, mi ngi yem ci gee, mi ngi yem ci gee, mi ngi tàmbalee takkusaan waaye mi ngi yem ci gee. Daroori yom mi ngi yem ci fajar gu njëkk. Ginnaaw fajar boo ko defee, ginnaaw fajar moom ak fay lay doon. Bu fajar xasee jot te fekk werdu wi defoo ko, bu ngoon bi boo koy def danga ci yéene ak fay, waaye doonatul ak joox. Sëñ bi ne ko nag lii lépp li ma ci jublu mooy bu dee werdu wi, waaye bu dee julli juróom moom seeni waxtu am na ci téere fiq yi lu doy sëkk ba jarul nu di leen di tudd fii. Sëñ bi tontu ko it ci beneen laaj bu mu ko laaj ne ko li ngay laaj naan ndax murit bi mën naa jëfe ak jaamu Yàlla goo xam ne doonul lu war, lu mel ne julli wala sikkar, ci lu dul mu ci am ndigalul sëriñam, ndax loolu murit bi mën na ko. Ak julli goo xam ne daal du farata wala ay zikkar wala yu ñu demee, ndax murit bi sañ naa jekki-jekki xeeti jaamu Yàlla yooyu mu koy def ci lu dul mu ci am ndigalul sëriñam. Sëñ ne ko li ma la ci tontu moo di jaamu Yàlla googee bu ñëwee ci alxuraan wala sunna mën na koo def ci lu dul ndigalul sëriñam. Jaamu Yàlla googee bu fekkee lu rot la ci alxuraan wala mu rot ci sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bu boobaa mën na koo def ci lu dul mu ci laaj sëriñam ndigal. Am na ci foo xam ne nag nee na bu fekkente ne mbirum bakkan da ca aju, bu fekkente ne mbirum bakkan da ca aju, bu boobaa jaamu Yàlla googee faaw mu laaj ci ndigal. Mu tudd ca yaar, muy lu mel ne dem Makka, aji Makka, wala lu mel ne takk soxna, yu mel noonu nga xam ne mbirum bakkan mën na ci aju. Neen boobaa moom day aaje mu laaj ci ndigalul ab sëriñam. Bokk na ci ki doon laaj lim laaj sëriñ bi mooy ndax werd yi des na leen sañ a wàññi ni ñuy wàññee julli, ak lan mooy waral ñu di leen wàññi, ndax jàng wala jàngale wala tukki yooyu mooy tax ñu wàññi leen wala lu koy waral. Sëñ bi ne leen ne ko li ma lay tontu ci loolu day moo di wàññi werd ngir jàng wala jàngale, waroom werd yi daaw ñu ko def radiyallahu taala anhum. Waaye nag daganal nañu nga di leen wàññi ci bépp tukki boo xam ne dañ cay wàññi jullik farata. Gépp tukki goo xam ne dañ cay wàññi jullik farata, bu boobaa dagan na nga wàññi ci werd wi. Waaye nag na nga xam ne xam lu faratay jëmm ak xamal ko koo xam ne daa doon farata ci moom, maanaam koo xam ne day jàng ay farataam, kuy sàkku xam-xam nga di ko xamal, wala yow sa jëm bopp ngay xamlu, loolu moom la ñuy jiital ci werd yi, donte waxtu werd yi day jàll, donte waxtu werd yi day jàll. Su werd wi teewee sàkku xam-xam teew, da ngay jiital sàkku xam-xam ba noppi. Bu werd wi teewee jàngale teew, mooy xamle xam-xam teew, da ngay jiital loola ba noppi, donte waxtu werd wi day jàll, donte waxtoom day jàll. Kon foofu sañees na, foofu njàng mi lañ fiy jiital. Su fekkee it daa doon ay soxla yoo xam ne yu mënta ñàkk la te aju ci wàllu dund, boo dee loo xam ne dangaa ragal mu raw, bu boobaa loola ngay jiital, donte waxtu werd wi day jàll, doog cee teg werd wi. Naka noonu it bu fekkente ne sab sëriñ daf laa digal te lim la digal doon lu aju ci mbiri boppam yu mënta ñàkk, bu boobaa ndigalam loole ngay jiital ci werd wi donte waxtoom day jàll. Loo xam ne it bokkul ci ñett yi, mën ngaa jiital loola teg ci werd wi, waaye ci kaw waxtoom du jàll, ci kaw waxtoom bañ a jeex. Waaye su la wóoree ne boo jiitalee loola werd wi, waxtu werd wi jeex, kon bu boobaa doo ko sañ a jiital. Waaye yi nga xam ne moom Moom mënta ñàkk nga jiital ko donte waxtu wird wi day jàll, mooy sàkku xam-xam wala xamle xam-xam farata boo xam ne farata la ci yow nga xam ko, wala boo xam ne farata la ci ki koy sàkku mu xam ko, wala ay soxla yu mënta ñàkk te aju ci dund gi te boo ko deful mu jàll, wala boog sab sëriñ digal la loo xam ne daa aju ci mbiri boppam. Loolu moom yooyu moom nga war a jiital. Bu dul lool nag, bu waxtu wi naree jàll doo sañ a jiital leneen teg ci werdu wi, waaye nag bu waxtu wi yaatoo mën ngaa jiital lu la neex doog cee teg werdu wi. Ba tey lépp loo xam ne daf laa raw ci werdu wi, werdu wi saa su la rawee day war ci yow nga fay ko, ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ si warale. Maanaam bu fekkente ne werdu wi xas nga ko war, xas nga tàmbali jël werdu, ni ki ku jëloon werdu maaxuus su ko rawee du ko bàyyi noonu, da ko war a fay ak lu mu bari bari da ko war a fay. Mag ñi fonkoon nañ lool lool, ku mel ne Sëriñ Souhaïbou wax nañ ne bu màggal Tuuba masaana jàll daana dem daaraam jooju ñu daa wax ñànka, daan fa fatu fayaat werdu yu bari yi werdu yi nga xam ne moo koy raw. Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu Maxtaar loo da cee teg ak yeete, wax ne na ngeen xam ne day sunu borom may na waroom werdu yi seytaane du leen jublu mukk. Bokk na ci jagle seeni werdu it day amee attem naafila, attem naafila la amee, maanaam naafila manees naa sësale ak naafila ci tiimu farata. Man ngaa tiimal julli farata boo noppee sësale ci ak naafila. Man ngaa saña war a taxaw, mën a taxaw di julli ba noppi bu dee naafila nga toog. Man ngaa mën a taxaw ba noppi toog, donte yool bi day wàññeeku. Man ba noppi toog, nga mën a taxaw ba noppi toog. Man ngaa nekk ci kaw daaba di julli, waaw, ci biir ab tukki, boo nekkee ci tukki man ngaa nekk ci biir ci kaw daaba ba noppi di julli naafila. Naka noonu it, noonu loolu ñu wax ci naafila lépp, loolu sañ nga ko ci werd. Man ngaa tiimal julli farata sësale ci werd sa werd. Man ngaa nekk ci kaw daaba ci tukki sësale, maanaam werd yu jot la, waxtu werd yu jot la nga def ko ci kaw daaba ji ak fu mën a jublu. Sëñ bi teg ci ne li tax nag jàng ak bind ak yu nuroog ñoom deesu ci wàññi werd, li waral loolu moo di loo xam ne daa war deesu ko bàyyi ngir lu ñu sopp, ndax sikkar day leeral ab xol te xam-xam ci ak leer lay sosoo, waaye du sosoo ci ak lëndëm. Xujjatullahi mooy imaam Malik mi layu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla gërëm ak képp ku mel ne moom, daa wax ne xam-xam du bari ak nettali, waaye ak leer la gu Yàlla di def ci xolub ku ko neex. A Cheikh Muxtaar al-Kunti radiyallahu taala anhu nee na lii firndeel loolu imaam Malik wax mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa wax ay saxaabaam ne leen Abu Bakrin de gënu leen ci bari julli ak bari koor ak bari sarax, waaye ci leer gu nekk ci ab xolam la. Loolu ñetti yoon la leen ko wax. Sëñ Tuubaa teg ci ne nag man maa wax ne bokk na ci li ma jàkkaar lool bi may dox, mosuma bàyyi lenn ci samay werd te yëguma ci sama xol lu ma bëggul njëkk may àgg, njëkk may àgg daal, njëkk may àgg ci Yàlla, mosuma bàyyi lenn ci samay werd loo xam ne yëguma ci sama xol lu ma bëggul. Lu ma mës a bàyyi ci samay werd rek am na lu ma yëg ci sama xol loo xam ne bëgguma ko. Bokk na ci sëñ bi lim tontu ki doon laaj, lim ko laaj ne ko ndax bu fekkente ne julli naafila danga ko war a def ba noppi ragal ne ay nelaw dana la not, nga jiital ko bala ngaa julli gee, ndax loolu dana dagan. Moom la sëñ bi di wax ne li ngay wax naan ndax ko ay nelaw di not mën nay jiital julli werd njëkk gee, li ma lay tontu moo di loolu du dagan. Li dagan daal moo di jiital ko ginnaaw boo jullee gee, boo jullee gee ba noppi daal di ko ci teg, ndax sunu borom du teg kenn lu mu àttanul. Yeexe ko nag ba ca mujj ga, ba ca mujj guddi ga, loolu mooy li gën, loolu mooy li gën.
Waaye nag jiital ko li tax mu dagan moo di wattonte daa gën a yay, mooy sàmmonte fexe ba def li nga warloo. Loolu moom daa gën a yay ci bëgg a xaar fa mu gëne ba far jàll. Man daal dagan na boo jullee rek nga teg ko ci, donte sax bàyyi woon ba ca xaaju guddi ga, wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan, foofu la gën a baax, mooy ci xaaju guddi ga. Boo nelawee ba ca guddi nga yeewu jóg def ko, nga yeewu jóg naafila, loolu mooy li gën. Waaye soo ragalee nag nelaw yi not la ba fajar moom, boo jullee gee rek mën nga ko cee teg def ko, ndax loolu daa gën a wóor. Waaye jiital naafila yi ngir bañ mu raw la rek, loolu la ko sëñ bi wax ne ko du dagan ngay jiital naafila gi di bàyyi gee gi. Waaye li nga war a def daal mooy julli gee boo noppee nga teg ci naafila yi. Yeete gi lu am solo la ci ñu bari, ndax dañ koy faral di laaj wala ñu koy lëntal wala ñu ci toggoo loo xam ne ak ñàkk a xam a tax. Wirdu Maaxuus dañ cee sartal koo xam ne nii yor nga ko muy def, muy dundal guddi gi daal, di def xiyaamul layli, jàng ñaari isib ñaari isib ak nisif ci ay rakka, rakka bu ci ne rek nga jàng ci robo ba mat, nga sësale ci witar. Sëñ bi nag nee na koo xam ne loolu danga koo mënul, mënoo jàng ñaari isib ak nisif ci ay rakka, dangay jàng loo man ci alxuraan te sësale ci witar ginnaaw gee kem kattan. Koo xam ne nag daa mënta taxaw ci guddi gi naafila, da cee lott daal, da cee am ngàntis, bu yeewoo ni muy def mooy day soccu galaxndiku daal di jàng amana rasulu ba ca saaro te nelaw. Waaye nag bu ngantam loolee dañee, bu ko mënee na ko daal di fay te jàng ñaari isib ak nisif yi, moo xam ci guddi gi wala ci bëccëg gi, kem nu mu ko mënee rek. Sëñ bi teg ci ne li waral sëriñ si di digal taalibe yi ñuy fay werde yi moo di seeni atte, ñoom werde yi atte farata la, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bu masaana jëf lu baax da koy saxal. Nee na it ngën ji jëf mooy ji gën a sax donte dafa néew. Bokk na ci aji laaj lim laaj sëñ mooy ndax murid bi day aajowo muy diisoog ab sëriñam ci yenn maslaa yi wala déet. Moom la sëñ bi di wax ne wa amma xawluka hal yaxtaaju al muridu ila mushawarati cheikh fi baadi al masalihi am la. Li ngay laaj naan ndax murid bi day aajowoo muy diisoog ab sëriñam ci maslaa yi wala déet, li ma lay tontu moo di murid saadix bi nga xam ne biiram ak bitteem lépp yiw na, lépp baax na, defaru na ci ndimbalul Yàlla lu jaare ci sëriñam ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Murid boobu de bala moo tànn menn mbir, sëriñam da koy tànn ci tànnug Yàlla subhanahu wa taala. Murid bi mbir mu muy bëgg a def, bu fekkee lu war la wala luñ sopp te lenn bakkan nekku ci, ni ki julli juróom ak naafila yi ñuy àndal ak yu mel ne ñoom ci mbiri lislaam yi, bu boobaa moom du aajewoo mu ci am ndigalul boppam, du aajewoo ndigal isnul xaas. Waaye bu boobaa mën naa doyloo rek ndigal lu matalale, maanaam isnul aam, bu fekkee mu mën ko te xereñe ko, moo xam ci pas-pas yi la wala attey laab wala julli. Bu fekkee nag mënu ko wala xereñewu ko moom, bu boobaa da ko war a jàngi wala mu di ko laaj, donte it ci waneen làkk la wudul arab, maanaam bu dee wolof na ko laaj ci wolof, ñu xamal ko ko ci wolof lim soxla ci loolu, ci mbiri diineem yooyu. Bu dee séeréer noonu na ko laaj ci làkkam, bu dee leneen na ko noonu. Loolu tegtal la ci ne mënees naa xame ci aw làkkam, nit ku nekk mën naa xame diineem ci aw làkkam wala lu bari ci diineem ci aw làkkam. Sëñ bi teg ci ne bu fekkee nag mbir moomee moom daray bakkan da cee nekk, mel na aj Màkka wala jihaad wala denc soxna ak yu nuroog ñoom, bu dee daray bakkan da cee nekk moom, bu boobaa du mën a ñàkk mu diisoog ab sëriñam bu laabir bi nga xam ne du ko digal mukk lu dul loo xam ne da koy defar ci zahir ak ci baatin. Ndax ab murit daa mel ne ku ñu dénk ab sëriñam, moo tax sëriñ Sëriñ boobu ñu ko dénk du def ci moom lu dul lu gërëm loo ki ko dénk. Dafa mel ne murid bi daal dañ ko dénk ab sëriñam, Yàlla ko dénk, te sëriñ bi du def ci murid bi lu dul luy gërëm loo Yàlla mi nga xam ne moo ko ko dénk. Naka noonu it noonu la mel borom kër ci soxnaam, day mel ne borom kër dañ koo dénk soxnaam. Naka noonu it ab jaam bu góor wala bu jigéen akub sangam. Ndax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk day sàmm te dees na ko laaj la mu doon sàmm. Ab sëriñ ak borom kër akub sang ay sàmm lañ, te bu ëllëgee kenn ku ne dees na la laaj la nga doon sàmm. Moo tax bu dee loo xam ne daal mbirum bakkan ajuwu ca, du laaj, du aajowo mu cay laaj ndigal wala mu cay diisoog ab sëriñam. Waaye bu dee loo xam ne mbirum bakkan mën na ca aju, ni ki aj màkk wala jihaad wala denc soxna wala yu mel noonu, boobaa da cee day aaja mu laaj ci ab sëriñam, ndax sëriñ bi mooy docteur bi faj ruuxam, bi faj sikki bakkanam. Moo tax mën naa am luy nur ay jaamu Yàlla yoo xam ne mën na caa dolli koo sikki bakkan, mën na caa yëgee boppam yoo xam ne bu ko defoon rek tey ji mën na caa jaare yëg boppam ba dolli ko ay sikk ak ruuxam gën a muuru, gën a tawat. Ni nga xamee ne lekk ak naan ku ne xam ne ne baax na, waaye médecin bi mën na laa tere lekk wala mu tere la naan, fekk jubluwu laa rey, waaye daa xam ne jamono sàngam boo ci lekkee mën na laa gaañ, wala jamono sàngam boo ci naanee mën na laa gaañ. Naka noonu sëriñ bi mat ab sëriñ dëgg mën na laa tere loo xam ne ci kaw gi nii lay nuru lu baax, waaye yow boo ko defee mën na laa yóbbee yëg sa bopp wala gis sa bopp, te boo yëgee sa bopp seytaane mën na laa man, te seytaane kum man rek wal xiyaasu billahi taala. Loolu ay tontu la woon yu sëñ bi indi muy am solo yoo xam ne mënees na koo jariñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
بعزمتي من كالضرير.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.